Suñu mbokku internet yu sentv.info, nuyu nañu leen. Tiis dal ca Pikine gannaaw làmb bu doxoon démb ci diggante Sokh ak Franc. Ab ndaw bu wuyoo ci turu Fisco daal di ciy mujje ñàkk bakkanam. Ab pétale lañ ko daal di doox ci saasi la yéexe bi commencé tàkk. Gannaaw bañ ko doon rawalee ngir yóbbu ko hôpital, ci yoon bi la daal di ñàkk bakkanam, muy tiis bu metti. Équipe bu sentv.info demaloon nañ leen Pikine ngir sekk waxtaan ak famille bi ak i am di jàmmam.
Man xaritu Pape Sarr laa. Si la Aliou forcé sax sonn ci yéegal ko ci oto sapeur bi, récupérer sàkkoosam, xaalisam ak ay fonam ak yooyu noonu ak carte Wave am yooyu noonu. Xam nga ba APS bi fi ñuy fayee APS bi la booy bi dogee génn àdduna. Si la Aliou ñëwee fekk ma ci stade bi, ne ma am na sa benn booy bu ñuy wax Fisco bu fiis yi dal, mooy pétale yi supporters yi di dóor ñoo ko dal.
Déggoon naan ay lacrymogène.
Non, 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 loolu moom ñu ngi tuumaal policiers yi, loolu amul. Du lacrymogène, du gémi, kenn buuxu ko. Fii yi supporters yi sànni moo dal ci loos bi, looloo ko rey, waaw.
Ku ne Pape Faye xam làmb, nga yëngu ci làmb, yàgg ci loolu, violence biñ ciy gis ba ñàkk bakkan di ci am léegi, mbir yi doy waar trop, ban appel ngay lancé?
Appel li may def, comme promoteur bi day ñëw jël 300 gémi, gémi yi di fanaan si camp si arène nationale bi. May wax tey CNG moom na jël moyen boppam, jël ay gémi teg ci kaw. Comme ñoom ñoo moom stade bi, dañuy louer stade bi. Bira Sène mu ngi def liggéeyam nu mu ko waree. Li ma leen di conseil mooy tey promoteur bi tëgg làmb daa jël ay moyens fay ay gémi pour ci suuf, mais jëlul supporter, jëlul ay gémi ci kaw. Loolu liggéeyu CNG la, moo war a jël ay gémi ak leen ci kaw, lu mel ni 300 gémi ak leen ci kaw, nga xamante ne léegi damm see sax dootu fa am ba yii yëpp di am. Comme ñun ñu ngi tere làmb ji, briquet du fa dugg, cigarette du fa dugg, yu mel nii war nañ ko tere tamit du fa dugg, parce que luy tàkkal, dégg nga, képp amoo nit koo gis kuy dugg ci biir stade di tux ci biir stade bi. Tere nañu loolu, nañu tere lii mu jeex, loolu kese la, xam nga loolu la.
Bi nga xamante ne yem na ci sa loxo rakk ba génn àdduna, boobu yóbbu ngeen ko, da ngeen ko doon yóbbu ci yoon bi hôpital wala sapeur moo ko jël si?
Waaw, dañ ko yóbbu CTO, CTO ñëw évacuer ko Fann. Booy bi si fi ñuy fayee APS la dogee, mais booy bi dañ ko yóbbu après Fann la nekk noonu. Man woo nañ ma léegi parce que jot naa sama appelu yaay, sama yaay sax mu ngi fa. Wax dëgg Yàlla mu ngi foofu si morgue bi foofu. Ñoom ñu ngi Fann, Fann lañ ko mujjee yóbbu. Waaw, Fann lañ ko yóbbu.
Boobu ci lan la la fekk yow bi mbir yi di xew?
Waaye boobu mu ngi ma fekk maa ngi taxaw ci digg escalier loge bi di surveiller waa Parcelles yi. Man tamit maa ngi taxaw ci diggante Pikine ak Parcelles. Bugguma kenn gaañ fa kenn. Parce que bi ma taxawee foofu gis naa Serigne Ndiaye tamit muy préparateur mystique Modou Lo. Gis Serigne Franc bi foofu toog. Man maa ngi toog ak wàllu ñoom Ama Baldé, maa ngi taxaw. Bëgguma dara am ci làmb ji. Parce que tey ñoom ñoo ñu fekk si. Ñun ñoo leen war a dalal. Suba ñun mun nañ leen fekk ji face à face bu war a am hôtel bu nekk Parcelle. Lii munoon na fa am. Moo tax ma taxaw ci digg géew bi avant làmb ji, taxaw naa jël micro ne maa ngi koy wax sama rakk yi nga xam ne Pikine waa lañu. Ñu déggal ma, xaajloo wuñu kenn, xeexloo wuñu kenn. Ku Yàlla may ndam, ñu xam ne kii moom la Yàlla may ndam. Te tey li si gën a garaaw, tey xale bi génn àdduna mbokku Franc la, mbokku Franc la, dégg nga, mbokkam la, parce que mbokku njaagoom la. Ñoom bokk moo lay wane lii làmb famille la, parce que ñoom ñëpp woo nañ ma, Serigne Ndiaye woo na ma, ñoom ñëpp woo nañ ma. Li may wax lii du violence. Du
Avant bi Franc di taxaw di bëre, ci la xale bi.
Mooy période bi soq yenoo xaal bi la booy bi génn àdduna. Boobu soq su meekoogul sax, période bi soq di sol teg xaal bi ci boppam di ñëw ci ñun la booy bi génn àdduna. Man nag période boobu wax naa ba pare. Boobu man maa ngi daw ci Ibo Ndiaye ñoo ko bàyyi pour jël micro bi pour wax ni am na ku jege soq ku génn àdduna. Te xam naa ne loolu soq bu ko yëgoon du bëree, du bëree, parce que genn wàll bi ñëpp ci la ñu mujjee ñibbi ñëw fii si kër gi nii. Yaa ngi may dégg, mbooy bi période combat bi yëpp ñoo ànd. Moo ma supporté ci scooter am ba t-shirt bi ma soloon 200% bi ñu joxoon ko Ama Baldé, Boy Niang ak Eumeu Sène, man lañ ci joxaat muy quatrième t-shirt bi. Dama waxoon bu làmb bi jeexee dinaa la ko jox, mooy t-shirt 200% boobu ma sol démb. Ba barkaat dernier appel am ay 4 heures du matin la ma woo fii si ginnaaw, mu toog ne ma ndax Pape Sarr bii ñëw na. Billaahi, muy booy boo xamante ne tey booy bu ma jege woon la. Man daal li ma koy jaale mooy ñoom Mori, ñoom Zilo, ñoom Iveldi, Ñoom El Hadj Kandji, xam nga, ñoom ñëpp laa koy, parce que ñoom ñooy nekk guddeeg bëccëg. Affaire bi du moom kese la dal, am na beneen booy boo xam ne da koo dal, Móori la tudd, da koo dal ci bopp, ñu ngi collé bopp bi yëpp. Ñaar la ñu sànni démb la woon, ñoom ñaar ñoo toogoon, parce que booy boobu la njëkk dal. Moom bu muy jóg nag, jóg di xool booy boobu, ci la ko affaire bi dalee fii dugg. Parce que soo xoolee benn bant la, mais dafa am benn fusil bu verte. Affaire boobu nag kawsu la, moo taal affaire bi, moo taal yére bi, loolu la. Si parce que fekkeewu ma man, sama rakk moo ma expliqué, parce que moom mooy dugg ak moom ci oto sapeur bi, moo téye ay bagages am ak lépp. Kooku rek moo ma ci mun a wax loo xamante ne man mun naa ko expliquer tamit ci télé yi, mun loo xamante ne lii la demee. Mais gémi buuxu ko, gémi reyu ko, lacrymogène reyu ko.
Kon mën nañ jàpp ne violence bi ci waa Parcelles la commencé.
Non, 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 du waa Parcelle. Non, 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 mënuma nangu waa Parcelle. Kii la pétale bi ñu sànni si non, mënuma wax kan la, parce que stade bi daa fees dell, parce que 10 mbër ñoo doon bëre. Franc kese bëriwul, Baba Jaxal mu ngi doon bëre, Mame Balla bi mu ngi doon bëre, Sokh mu ngi doon bëre. Munoo wax supporter bi moo sànni affaire bi. Man du man maa koy wax, parce que fekkewu ma, gisuma. May def lu dul jaale Franc ne mbokkam la, di jaare Parcelle, di jaale waa Pikine. Loolu laa ci mun a wax. Munuma wax ban supporter moo sànni lii, mais li may wax daal mooy tey yu mel nii, comme ñu ngi tere cigarette, di tere ay briquet, nañu tere lii mu bañ ci dugg, ñu gën a yokk sécurité bi. Promoteur yi tamit, ñoom tamit maa ngi leen di wax ñu gën a yokk seen sécurité. Ñu ngi koy gën a yokk, parce que démb si làmb bi dafa dépassé sax si promoteur bi ko tëgg. Nga jaay billet ba ñu ne la tey billet jeex na, ñi jënd billet 50 000 dem togg ci place su 2000 francs. Nga xam ne làmb ji mosu fi am, ñu ngi ko gëj a gis ci Boy Niang Lac de Guiers. Kon yu mel nii da nga war a gën a yokk sécurité bi, parce que làmb ji ñoom ñaar ñoo jaay combat bi ba lii am tey. Ma koy wax tey muy waa CNG, tey maa ngi koy ñaan bu promoteur bi tëggee indi sécurité bu mot, ñoom it nañu jël seen 200 gémi ak ci kaw tribune bi, parce que stade bi da nga koy loué. Ah, ñu ngi damm ay chaise. Yow tamit, yow yaa nekk tey, yow yaay kilifa CNG. Maa ngi koy ñaan Bira, muy ku baax, muy liggéeykat, amul dara lu may teg ci kawam lu dul tey suñu papa la, ñu lu ñuy def lu dul jàppale ko. Comprendre nga? Man loolu laa siy wax, mooy tey CNG ñu gën a taxawaat làmb yi, di jël ay gémi di aj ci kaw. Loolu rek laa ciy wax, di masawu Pikinois yëpp, di jaale ñëpp, xam nga, di masawu ñëpp. Waaw, di ko jaale tamit jigéenam yi, parce que ay xaritu jigéen kese la amoon fii. Jigéenam yi yëpp ay xaritam la ñu woon, ñoom ñëpp ñu ngi fii ci biir kër gi. Comprendre nga? Booy bi da la daal boo xam ne tey, xam nga, mënu ma ci wax ci moom lu bëri, parce que ku ma jege woon la daal. Maa ngi koy masawu tamit, di masawu famille yëpp. Waaw, jërëjëf.
Yaay, ñu ngi lay nuyu, tur bi nan la?
Marie Bernadette Diédhiou.
Ñu ngi leen di masawu bu baax a baax seen doom ji nga xamante ni moo wàññeeku, Fisco. Est-ce que mën nañ xam yow lanam nga?
Maag papam ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, Fisco nag nekk na doom bu baax, doom bu yaru. Fisco, sama yaay moo ko yar. Bu mu feree lañ ko jox sama yaay. Ba ko sama yaay di jël sax boobu mën a koo wax bu baax. Mu doon xale boo xam ne jàmm rek la sekk ak nit yi. Man de Fisco kenn mësuma woo ne ma ah bàjjenu Fisco kaay, Fisco def na lu bon mbaa nii. Déedéet, xëy na nag xale di nga jàppanteeg sa morom, waaye musul rey kenn, musuna koo dégg te lu ñaaw, lu baax rek. Fisco boo tëdd bu tëddee ba xaaju guddi sax nga ne ko Fisco Francis kaay dama lay yónni, nga gis ko mu jóg. Waaw, du tànkam lu kenn, alaloom nag du ko boole kenn, amul nag. Waaye boo ko ne Fisco jox ma foofu dara, nga gis mu génnee rek jox la. Waaw, deew Fisco bi nag daf noo metti trop.
Tiis bi ba ngeen ko yëgee, ana nan la leen def?
Ah, man tiis bi fekkuma fi, parce que dafa fekkoon kër gi sax kenn nekku fi, ndax sama mag bu góor la doomam doon def communion ngaay. Waaw, ñi dem xale yi yëpp tasaaru. Man samedi laa gëj a gisante Fisco. Ma ne ko Fisco, mu naa, ma ne ko man de dama bëgg a jóge sama kër ñëw fanaan fii. Mu ne ma bàjjen jaru ko, man dinaa fanaan ak sama maam, ndax sama ñaari raq yaa ngi fi, demal. Ma ne ko ah Fisco, xale góor yëpp dem nañu te dëkk bi fan yi dafa jaxasoo. Mu ne ma ah bàjjen demal rek, jàmm rek mooy am, maa ngi fi. Ah, ay 20 heures laa fi jóge dem sama kër, fekk sama cousine dafa feebar ni hospitalisé ko daan teg papa mag sama papa ñoo bokk ndey ak baay, moom tante la ti Fisco. Ma xëy fajar pare pour dem hôpital, sama seex woo ma Na ma fa yaa ngi foo toll? Ma ne ko maa ngi pare ak léegi ma àgg te arrêt bi. Mu ne ma ñibbisi. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma ah, Yàlla def na li gën. Ma jël sama jooy dem ba kër Mbay Faa, fa laa nekk ba ngoon, man papam ak sama seex ak sama raq bu góor ni réunion pour enterrer kii samedi matin, martyr de l'Ouganda. Ma jékki-jékki gis papam dugg ci oto bi, sama seex dugg, sama raq dugg. Sama bàjjen ne ma doo dugg nu yóbbaale la. Ma ne ko ah, garaawul, ñii dañuy jàdd jàdd rek, su ma paree rek dinaa ñibbi. Ma quitté fa ay 19 heures moins, ma jël teer bi wàcc fii Caaroy, ñëw ba police Pikine Caaroy, jël oto di ñëw nag pour wàcc fii xool sama yaay, xoolaale leen dem ñibbi. Ñu ne ma agresseurs yi dañoo bëri trop. Effectivement ma jël 72 bi ñëw ba fii, gis fii fees dell. Ma ne ay, su ma wàccoon fii ndekete man li may neex agresseur la, ndekete ay xaritom ñoo fees dell ndax sogu Fisco bi. Ma dem ba sama kër, sama goro na ma dangaa jógee kër gu mag? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma demal kër gu mag. Ma ne ko ma dem kër gu mag, man dama sonn. Mu ne ma demal kër gu mag. Ma ne ko yow lu xew? Mu taxaw rek di lox foofu nag, ma tiit rek, sama doomu seex bi yuuxu jóge ci mbedd bi rek song ma, bàjjen. Ma ne ko yow lan la? Mu ne ma Fisco moo gaañu. Ma ne ko xanaa kii gaañu bi dafa metti? Mu ne ma déedéet, dafa dee. Ma ne ko dee? Ma ne ko fu mu dee ti lan? Mu ne ma stade lañ ko rey. Ma ne ko rey? Ma woo sama seex na ko André, ma ne ko yéen ñiy jël oto ñëw brusquement lan la? Mu ne ma li nga dégg moo am. Ñun ba ñuy réunion noonu ba pare lan nu woo ne dafa def soog, finalement dafa mujjee dee. Noonu laa yuuxoo daw si fii, fekk fi sama yaay moom dong. Mu doon dee bu metti, dee bu nu metti sax Fisco.
Sow bu baax a baax. Itamit ban message ngay lancé jeunes yi ñi nga xamante ni ci itam violence bi seetlu nañ ni que dafa bari lool ci làmb ji?
Ah, ñun dañuy ñaan rek ñii yor làmb bi nekk responsabilité ni jël seen métuwaay, ndax lii dafa metti. Nga toog fi nga toog jékki-jékki rek dégg lu ne tëll sa kaw, metti na trop. Ñiy surveiller xale yi bu baax bu ñuy dugg ci làmb, xool leen, visiter leen, ku si yor loo xam ne day gaañ nit rek ni jël ko pour lii dal Fisco bañ a dalaat keneen.
Maam, ñu ngi lay nuyu di la masawu baax a baax sa sët bi nga xam ne moom nga ñàkk muy Fisco. Est-ce que mën nañ xam tur bi nan la?
Maa ngi leen di fay. Maa ngi tudd Insandi Sambu.
Maam, Fisco ba muy décédé, ana naka nga ko yëgee?
Nga dese bi nii lañ ma ko fekkee, ni ma tëddee nii, ñu woo ma, ma jóg, ñu wax ma ko.
Ba muy dem stade yëgoo ko?
Maa moom nag wax naa fii ak moom, mu delluwaat dugg ci biir néegu moom pour ma ne mu nga ci néeg ba tëdd, ndekete ku dem stade. Waaw, après lu dul bu mu demee, xam naa ne yàggul, parce que man bi may wax ak moom ak buñ ma wooyee bi ba ma toog, ñu ne ma lii moo xew, dama ne déedéet, Francis mu ngi ci biir. Ñu ne ma akay dafa dem stade. Waaw, ñu ne ma lii moo xew. Waaw, noonu laa ko déggee, waaw.
Yow yaay maamam bi nga xamante ni yaa koy yaax tey, boo ñu doon wax kan mooy Fisco, ban genre xale la woon?
Lu dul xale bu baax la, mosul def dara, su def lu bon, jàmm ak salaam. Waaw, su nag nekk fi di faraatu pour boppam. Waaw, comme jàng bi amul liggéey, waaye dafay faraatu pour boppam. Waaw, musul toog, waaye nag siiw la ci dëkk bi, ndax ku nekk xam na ko, moom borom nit la, waaw.
Ndax da nga déggoon dafa amoon ku mu jotee loon wala?
Déedéet, musuma gis ku mu jotee fi. Waaw, buñ ma ko waxee dem ba néew ma, néew ñu ma dafa xee, waxuñu ma ko. Dañ ma ne daal fu ñuy toog di seetaan kii bi, bëre bi, la ñu sànni garanaat bi, mu dalu ko. Waaw, moom lañ ma wax. Xaw ma nag ñan ñoo sànni. Waaw, noonu lañ ma ko waxee rek, noonu laa ko gisee tamit. Foogeew ma nekk ma nu mu nekk ci biir, génne na ba dem espace ba di dar ko na moom dafa yegg rek, yàggul loolu am ko. Waaw, waaye nag comme Yàlla moo ko dogal, ah, jàppa ci moom rek, waaw.
Ñoo ko seetaanandoo, équipe bu Sen TV.info di ko jaale famille bi ak képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo Pikine. Lii lañ leen indiloon suñu bokk internet yi, di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen reportage.